Ngook mbokk yi, jaajëfal leen ci ànd beek programme ITV. Dal leen jàmm ci xibaaru njolloor si. Bokk na ci liñ fi nar a waxtaanee tey di 15 ci weeru août, àdduna wërngal këpp di màggal rañaanuk Mariama di way jur bu jigéen bu Yesu Krista. Ay ñaan ñu koy amal ci jàngu yi àdduna wërngal këpp, waaye itam rawatina ci réewu Sénégal. Gaalu l'hôpital bi di Mercy Ship teer na démb ca port autonome bu Ndakaaru. Lu toll ci 3000 ci ay aji feebar, ñoom nag fas nañ leen taxawu ci bile gaal. Li ni mel nag fas yéene am diir bu toll ak 10 weer fii ci réewu Sénégal. Quart de finale Afrobasket ci jigéen ñi atum 2019, Sénégal di janook tey waa Angola. Jongante bi ñu jàpp ko bu 7 waxtu jotee ci ngoon ca Dakar Arena, tey di 15 ci weeru août atum 2019. Mbokk yi, bisimila ci xibaaru njolloor si. Mu ngoog, gannaaw ba ñu leen nuyu, 15 ci weeru août, Assomption, mbokk catholique yi di màggal rañaanuk Mariama di wayjur bu jigéen bu Yeesu Christ. Li ni mel nag ñu fa koy fas yéene amal ci jàngu yi, ay ñaan ñu koy amal ci li nga xam ne moo di église yi. Daañu ci dellusiwaat ca cathédrale bu Ndakaaru ak suñu ndaw ba ñu fa teewal di Cheikh Hassana Fall. Beneen xibaar bu ñuy waxtaanee di teer gi nga xam ne bateau bi di Mercy Ship teer na ko ca port autonome bu Ndakaaru. Kon li ni mel nag doon loo xamante ne lu am solo la. Laata loolu sax, kon dañuy daal di waxtaanee ci wàllum xëy mi ak ki nga xam ne mooy Samba Sy, di joriñ bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum xëy mi. Moom nag daal dinay àddu ci mbir mi nga xam ne moom la ñuy nemmeeku jamono ji ci bésuk férié yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci réewu Sénégal, rawatina nag gannaaw jullik tabaski gi nga xam ne askan yu bëri ñoom jotuñoo wutali seen bërëbu liggéeyukaay. La ko waral nag, dañoo jàpp ne bés bi di talaata gi ak lu jëm cay ci 15 ak ëllëg ci aljuma ji, jàpp ne bésal férié la. Li ni mel nag waral joriñ bi ñu dénk wàllum xëy mi fii ci réewu Sénégal, Samba Sy, daal di yëkkati ay kàddu. La mu xam ne nag mooy ma ngay artu ñi nga xam ne nag fas ñu yéene xëy ëllëg ci aljuma ji, yemoo ko 16 ci weeru août ci seen bërëbu liggéeyukaay. Ñoom ñooñu nag ay daan mën na leen fekk ci li ni mel. Ay kàddoom Samba Sy dañu koy teewlu ak Moustapha Gabar Diop.
Information yi nga xam ne jot nañ ko depuis démb mooy am na bari na ay bërëbu liggéeykaay yoo xam ne ñi fa doon xëy, am na ñoo xam ne ñëwuñu ci seeni poste de travail. Léegi nag loolu liñ ci mën a wax mooy li yoon gàll si suñu baat ñun ñëpp mooy bu fekkente ne bésu bu mel ni bésu tabaski dajewul ak dimanche, maanaam altine bi ci topp, dañu war a xëy liggéey. Loolu la yoon gàll. Maintenant nag mënees na dégg ne koo xam ne dafa sori fi mu dëkk, maanaam koo xam ne ci biir réew mi la nekk, sori na Ndakaar, wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne tabaski na altine nga bëgg 8 heures talaata ji mu nekk bureau, mën na jafe. Waaye ku mel noonu balaa moo dem, peut-être li jaadu woon mooy mu ñaan ñi mu war a ñaan ñu may ko fan boo xam ne da koy rogante ci fanu feet bi. Bu ko defee mu nekk si ay droit am. Maanaam mënoo bokk ak nit ñi di dëkk ne ni may wéyale mooy li ma soob, lu ma neex rek. Bu ko nekk si ñun defee noonu rek, maanaam nekk bi day jafe.
Mu ngoog, ñu yegg si ci bateau bi nga xam ne mooy Mercy Ship ak teer gamu teer ci port autonome bu Ndakaaru. Bile bateau nag, fa mu jógee, lan moo sabab mu daal di yegg si fii ci réew Sénégal ak liggéey bi kañ lañu ko tàmbali? Lépp nag mi ngi jógee ci ñaari doomi aadama yoo xam ne seenub mbébét mooy daal di dimbale ñi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw ngir ñu mën a faju. Ñoom ñooñee nga xam ne nag seen wér-gu-yaram dafa daal di sutante. Li ni mel mi ngi xewoon ci atum 1978. Kon bateau boobee yegsi na fii ci Ndakaaru. Taarix bi ak li mbébét yegsi bateau bi fii ci réewu Sénégal, dañ ci dellusiwaat ak Amagor Robert Niang.
Lépp mu ngi tàmbali ca diwaanu Lausanne, nekk ca réewum Suisse. Donald ak Deon Stephens am yéene am benn bateau buy wër dëkk yi nekk ci àdduna bi di jàppale néew di doole yu fa nekk te amee yenn ci ay feebar yu paj bi laaj koppar yu xaw a takku lool. Ci atum 1978 ñu daldi door ak benn bateau ñu dippee ko Mercy Ships. Ci atum 2007 ñu tegaat beneen jéego ak beneen bateau bu ñuy dippee Beyond Africa Mercy, mu doon bu gën a mag ci ñeenti bateau yu ñu yor jamono ji ci seen organisation bile. Lu ko tax a jóg di faj ñu seen loxo jotul seen ginnaaw tey dund ak ay feebar yu laaj yenn ci ay opération.
Ci noonu la teer ci fii ci Sénégal, nar fee nekkandi ba weeru mai atum 2020. Ci biir bato bi le nag dina am lu toll ci 400 volontaire, juróomi bloc opératoire, 82 lal, benn scanner ak jumtukaay scanner rayon X ak it benn laboratoire. Ci xayma, bato bile dina dimbali ci pàcc lu toll ci 3000 nit fii ci Sénégal ci ay opération ci wàllum orthopédie, pédiatrie, chirurgie maxillofaciale ak ORL ak it gynécologie. Bateau Mercy Ships bile nag dina dimbali itam lu toll ci 2000 ndaw yuy yëngu ci wàllum wérgu yaram ngir ñu gën a mën a tàggatu ñeel seen liggéey. Naka noonu dina jàppale bu baax askan wi ngir ñu mën di amal yenn ci ay opération. Te bu mu tàmbalee ba tey jii, Mercy Ships faj na lu toll ci 2 millions yi nit.
Gannaaw yegsem fii ci réew Sénégal, rawatina ci Ndakaaru, bile bato nag liggéeykat yi fas yéene nañu taxawu lu toll ci 3000 ci ay doomi aadama. Ñoom ñooñu nga xam ne nag seen yaram dafa sutante, waaye itam seen loxo jotul seen gannaaw. Li ni mel nag, bato bi gannaaw yegg si gamu yegg si démb ca port autonome bu Ndakaaru, jëwriñ bi ñu denk wàllum wér-gu-yaram Abdoulaye Diouf Sarr moom nag teewe woon mbir mi, jot naa yëkkati ay kàddu. Kàddoom dañu koy teewlu ci micro Adama Anouchka Ba.
C'est le concours de tous et de chacun.
Njàppandalu ñëpp moo tax ñu toog fii tey jii di teertu bato bi. Yéen ñi fi toog, bato bi dina def 10 weer fii ci Sénégal. Li ko dalee bésu tey bi ba juin 2020 dina fi nekk.
Mesdames, Messieurs, chers invités, le séjour du bateau va durer 10 mois à compter de ce jour et jusqu'au mois de juin 2020.
Waaye faw nag ni ñu ko tàmbalee nii mooy gëm-gëm bi ñu ci am, pas-pas bi, 20 ci ay weer ñu koy waajal, ñu wéyandi ko ba bato bi di fi jóge. Am nañu nag ay défis yoo xam ne war nañ ko relever. Bokk na ci saytu ñi ñu fi war a faj, segg leen, waaye it bu ñu ñëwee fi ñuy dal, seen dem ngeeg dikk gi ba ci biir bato bi ni ñu fay dëkkee.
Leur séjour dans le bateau, le renforcement de capacité des personnels de santé sénégalais.
Dinañu gën a yokk capacité ñiy yëngatu ci wàllum santé. Yaakaar daal mën naa juddu ne ak bateau hôpital bi, ay junniy junni doomu aadama te nekkee fii ci Sénégal danañu am wër-gi yaram. Waaye it leneen nit loo xam ne war nañu koo xam mooy ñi nekk fii di liggéey, ñi di bénévole yi, daañu leen fay.
Sénégalais exerçant dans le bateau en tant que volontaires.
Ñu desandi ca port autonome bu Ndakaaru, wàcc ci bile bateau nga xam ne moo di bateau l'hôpital bi, waxtaanee liggéey bi nga xam ne douane bu Sénégal def na ko. Jot naa teg loxo lu toll ci 4 ci ay kilogramme ci wàllum cocaïne. Li ni mel xewee ca port autonome bu Ndakaaru, bu ñu sukkandikoo ci nag kër gi nga xam ne moo yore wàllum communication ci biir douane bu Sénégal, El Hadj Malick Cissé.
4 kilo sinébar la waa douane teg loxo ca port autonome bu Ndakaaru ci àllarba gi. Mu nekk lu bureau des relations publiques et de la communication bu direction générale des douanes xamle. Boobule sinébar si ñeenti plaquette kilo la nekkoon. Ginnaaw si douane ak OCRTIS teg ab dispositif bu am solo ngir càmbar bu baax loolu le. Ba mu antoo, teg nañu loxo ñeenti doomi aadama. Enquêteurs yi duñu yam foofu, taxaw nañu temm ngir wéyal seen liggéey ba xool bu baax a baax mbir mi lan moo ko indi. Si fàttali, autorités yi lakkoon nañu lu ëpp benn tonu sinébar fan yi ñu génn. Yooyu le cocaïne tegoon nañ ko loxo 26 fan ak 30 fan ci weeru juin. Ñu xayma ko ci xaalis lu ëpp 250 milliards ci CFA.
El Hadj Malick Cissé, ñu waxtaanee wàllum alam gi ak joriñ bi nga xam ne moom lañ ko dénk di Abdou Karim Sall. Moom nag mu nga woon ca banlieue bu Ndakaaru di amal foofee nag ab nemmeeku, rawatina nag ca Thiaroye-sur-Mer. Foofee nag ci ab usine, lu toll nag ci 5000 ci ay 500 ci ay tonnes ci li nga xam ne moo di déchet toxique jot nañ ko fa lakk. Li ni mel nag daal di ñëw fekk si xeex bi nga xam ne askan ba yeewoo ca banlieue bu Ndakaaru ñu ngi ko doon amal ngir seen wérgu yaram ñu gën a mën a sàmmonteeg moom. Li ni mel nag doon lu xam loo xam ne dal na seen xel. Ñoom nag la ñu jàpp moo nag xeex bi ñoom mën nañ cee am ndam buñ ci amee njàppandalu ñi nga xam ne nag ñoo di njiit yi. Abdou Karim Sall dañu koy teewlu ci micro bu dal njàcc.
Loo xam ne muy xeetu tooke yi ñu fekkoon fii mu nekkoon ci ay fûts, après bi ñu leen reconditionné, dañ leen stocké ci foo xam ne fu wóor la.
En attendant, li nga xam ne moom mooy dernier plan d'action bi mooy waxtaan ak cimentier yi, ñoo xam ne tey ñoom rek moo ñoo mun a détruire déchets yooyu à travers une incinération à haute température ci four yi nga xam ne moom la ñu am. Li nga xam ne moom moo fi nekk ci wàllu déchet, yóbbu ko foofu pour taal ko foofu, du présenter benn danger pour les populations. Deuxièmement, li nga xam ne moom la ñu mébétoon mooy jël déchets yi. Xam nga am na ay fûts yoo xam ne moom moo contenir woon li nga xam ne moom mooy déchets yi. Bi ñu leen dindee, dugal leen ci yeneen i fûts yoo xam ne moo ëpp sécurité. Fûts yooyu, gis ngeen léegi ñu ngi ci ay conteneurs, ñu war a dem ci usine yi nga xam ne ñoom ñooy usine ciment yi pour ñu lakk leen à haute température. Population de Pikine, population de Dakar de manière générale, pour ñu soulager wu ci li nga xam ne moo nekkoon seeni tawat, mu nekk benn psychose pour cohabiter ak li nga xam ne moom mooy déchets yi nga xam ne moom moo fi nekk.
Mu ngoog, dañuy daal di yegsi ci beneen xibaar di tàggat yaram. Na ma leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi, Afrobasket ci wàllum jigéen ñi fii ci réewu Sénégal. Kon nag République démocratique bu Congo démb nag, gannaaw ba mu daanee waa Cap-Vert lu toll ci 78 ci ay poñ, ñoom waa Cap-Vert am 46. Angola moom itam daal di daan waa Kenya ci 64 ci poñ, Kenya am 51 ci ay poñ. Kon réewu Sénégal, jàppale ne moom itam daan jot na daan Égypte nag ba daal di qualifié ci quart de finale yi. Kon Sénégal tey ji nag fas yéene jano ak waa Angola gannaaw ba mu daane Égypte ci 85 ci ay poñ, Égypte am 47 ci ay poñ. Programme bés bi dañ ci dikk ak match bi nga xam ne kon tàmbali na bi 11h tegalee fanweeri simili diggante Nigéria ak République démocratique bu Congo la woon. Kon résultat bi nag daañ ci dikk ci suñu yeneen i jotaayu xibaar. Bu 2 waxtu jotee, jàppale ne waa Mozambique ak waa Égypte ñoom daañu laale 4 waxtu bu tegalee fanweeri simili. Mali Côte d'Ivoire lay doon bu 19h jotee, maanaam 7h ci ngoon, 7 waxtu. Réewu Sénégal moom mi nga xam ne mooy dalal xew mi dina janook waa Angola ñeel nag quart de finale yi. Kon bi la jongante nag ñu koy amalee ci pàttali fële ca Dakar Arena. Kon fii lañ koy daal di yëkkatee jotaay gi, jaajëfal leen ci ànd beeg programme ITV. Xibaar yi dee wëyandi ci www.emedia.sn. Seen météo kon daa ngeen ko am léegi léegi. Di leen ñaanal kon ñii di chrétien yi feetal jàmm, feetal 15 août. Jaa ngeen jëf.